NGB Ñaari Tali, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Di masawu coono ci feebar bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla teggi feebar bi gaaw partout ci monde bi. Di wax juste ci décision bu waa fédération jël, leen wax ni man d'accord naa si, ndax feebar bi moo taxoon ñu arrêté, ndax feebar bi léegi mu ngi continuer. C'est normal ñu pause championnat bi, ñu jublu ci feebar bi, xeex ak moom ba Yàlla teggi ko fi, ñu mën a continuer suñuy activité. Ndax santé, c'est la santé avant tout. Boo feebaree doo mën a football, doo mën a def dara, dañ lay jéem a ay quarantaine yu kenn xamul. Donc dañ ñaan Yàlla, Yàlla teggi feebar bi, ñu moytu bu baax, jël mesures yi gars yi digle ba Yàlla teggi fi, te Yàlla na ko Yàlla teggi ci jàmm ak salaam. Waaw, d'accord naa ñu pousse contrat yi, d'accord naa ñu pousse contrat yi ba après saison bi di jeex, parce que saison bi des na phase retour yi, phase aller lañu joué, mu des phase retour. C'est normal ñu pousse ko, mais bu ñu poussé ni ñu koy waxatee contrat yi, c'est normal aussi ñuy fay joueurs yi seen salaire normal ba keroog championnat bi di jeex, parce que ñoom ñoo pousse contrat yi. Bu ñu poussé contrat yi, war nañ di poussaale salaire yi ba keroog championnat bi di jeex, loolooy yoon. Mais fii championnat da ngay signé contrat 2 ans, c'est vacances yi jeex nga jot, championnat yi jeex, vacances yi jot sax doo jot dara, doo gis dara. Loolu dafa métti. Ay contrat lañ signé, nañ respecté contrat yi tamit. Waaw, man d'accord naa si li ñu pousse, d'accord naa tamit ci li ñu wax. Championnat bi incha Allah, man dama jàpp ne bu soobee Yàlla fii ak novembre dinañ trouver ay solution yoo xam ne nii ci feebar bi dina fi mën a jóge bu soobee Yàlla suñu borom. Bu dee tamit ñaanuñu ko Yàlla, bu dee feebar bi aussi dafa continuer ba novembre, ñu xool daal nu ñuy def ba jeexal championnat bi daal. Bu dee dañ koy jouer à huis clos, jël ay mesures yu gars yi jël, ndax feebar bi ba léegi génnagul Europe te gars yi ñu ngi continuer, dañu jël ay mesures yoo xam ne dinañ continuer seen championnat. Ñun tam bu ñu demee ba novembre gisuñu feebar bi amul changement, ñu xool jël ay mesures yoo xam ne dinañ tax ñu mën a continuer suñu championnat, respecté ko waaw. Waaw, maa ngi lancé appel di sensibiliser sama mbokk yi, joueurs yi, sama mag ñi, sama xarit yi, samay rakk, population Sénégal bi yëpp sax, di leen wax ñu gën a farlu ci feebar bi, gën a moytu bu baax a baax a baax, jël mesures yu médecins yi digle te gën leen jàppale ci seen liggéey, ndax sonn nañ torop. Waaye malgré ñun namm nañ football bi, namm nañu lépp, bu ñu respecté ñoom li ñu wax, bu soobee Yàlla feebar bi na fi gaaw a jóge ba ñun li ñu namoon ñu dellu ci. Di respecté leen ko, ñu sol suñuy masque, protégé wu, toog suñu kër. Waaw, man Alioune Badara Gueye, capitaine NGB Ñaari Tali, namm naa football trop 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 sax. Waaw, namm naa ko trop nag. Waaw, mais ñaan Yàlla rek Yàlla teggi fi feebar bi ci nu mu gën a gaawee. Merci.